Ngeen wax ci man ne waa Rox daa vraiment li mu def rafetlu nañ ko, tu vois un peu non? Waa cagnotte na 10 millions, bu ko defee mu viral, mu dem télé, dem Facebook, dem Instagram, dem fépp, lu baax li ma def mu viral. Lii daal laa bëgg. Rien que la vérité, tubaarikàlla, photo yi rafet yow mi, yow yaa koy rëkk ci digg réew mi. Lii daal bu ngeen ma ko mayee duma ko bañ. Félicité ma. Tubaarikàlla, Marème Faye Sall na ci jot, Absa Faye na ci jot, Joomaay na ci jot, Sonko na ci jot. Xam ni kat xale bii dëkk Pikine réalisé na fi 10 millions francs CFA ci TikTok bii. Ok, lii daal laa bëgg. Comme léegi dañ maa nommé ambassadrice, y a beaucoup de choses nekkatuma ci level bi dafa yéeg. Est-ce que tu vois un peu non? Wana yaa mi non. Di remercier nag sama cagnotte bi ñi ma ci fekk si ñëpp. Yéen ñi ma ci fekk si sama cagnotte bii, seen problème mooy sama problème. Fu ngeen pikiroo ma naan fa ay doom. Yéen ñi nga xam ne dama am sama cagnotte, ngeen taxawuma, jàppale ma ci, ñëw ci ba mu neex ak man. Seeni yëf sama yëf la. Ok, ah waaw, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, du dëgg. Ku nekk dangay soxla sa moroom ëllëg. Kon nag ñi ma ñëwal nii, ah tubaarikàlla, seen yëf sama yëf la. Ku ñëwul nag ci sama yëf, sa yëf du sama yëf. Toog jàpp sama ñaambur. Man lu nekk rëkk naa ko ci réew mi. Man nit génn na fi sax clip wala mu génn fi way, waaye way bi bu ko nit ñi demee ba bëgg ko ba mu neex, man la. Parce que damay def sama énergie, may promotion bi yëf yi ba yëf yi am promotion, ma toog jàpp sama ñaambur. Des fois nit am fi problème ma àngooru ko, ñu saaga ma ci def mi lépp, ma jël problème bi toog jàpp sama ñaambur, te duma ci dégg sax merci wala jërëjëf, gis naa li nga def, def te Yàlla tax. Léegi nag nekkatuma foofu. Ah tubaarikàlla, rien que la vérité mu ngi noonu, rien que la vérité mu ngi noonu. Partage. Ah tubaarikàlla, sama faru bees waa ngi may woo. Amaat naa ku bees kama amoon temps yi dama bàyyi bana ma di ma defal ay kii, di ma gaaruwaal, di ma defal ay statut visé. Amaat naa keneen ku bees nii, moo may woo nii ci kaw. Bébé maa ngi ñëw. Ta Fatima Tanya te put naa kat kama amoon maa ngi ko doon commencé miin kat di ko nopp. Laay mu xëy ba ma di ma defal ay statut visé naan bul dem, toog naa, bul dem, bàyyi na. Jigéen dangay xaw ma la nag lan ak lan. Yàlla baax na nag. Bana ma de yëf yaa ngi bëgg a yàgg de. Kañ la? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tey la am 9 jours. Ta Fatima Tandia, xanaa nga ni relation bi dina nekkaat. Ma bàyyi léegi mat na 9 jours de yëngatuwut, bindut, yónnee wut. Man de remplacé naa ko. Ta Fatima Tandia remplacé naa ko bu yàgg. Man aw ma jot, aw ma benn temps. Tubaarikàlla, princesse Ndiaye remplacé naa ko, remplacé naa ko ak keneen moo may woo nii ci kaw. Yow man dama am benn temps, man danga may bàyyi tey suba ma amaat beneen far. Fi mu toll ñaar sax laa am, ñaar ñaar, parce que léegi am benn wóorutul, dangay am ñaar pour bu kenn ki demee nga téye kenn ki. Ah man maa jaxasoo kat, fidèle kat wóoratul ci réew mi. Dangay fidèle yem ci kenn mu xëy dem nga perte. Kon kay dangay am ñaar, nga xam ne bu kee demee nga bàyyi ci kenn ki. Moo tax kii nii toroxaluma ko woon parce que daa mel damaa sentiroon ne kii day dem. Moo tax ma doon négocier ak moom farkee nag ñef na ndayam ma ñoddi ki rek. Kii ni ku muy laaj américain banaa waa oh my god, sama làkku dëkk laa bëgg a dégg. Temps yi daal ay wolof ma neex, ay oh my god, ay oye, génn naa ci yooyu wolof rek.
Kii naan libéré Saliou Ndiaye, kuy kooku? Man ak sama servant bi. Servant bi de tubaarikàlla, yow mi ma defaral li benn su beneen yoonatee da nga koy teg ci suuf fi mu toog ni waru fee toog, da nga koy teg ci suuf. Ndeysaan moom de bu problème bi jeexee xaw ma nag ci lu muy kaawati, buggul de problème bi jeex ci dibi dibi. Man de mujj gi ay reetaan la ma def, dafa neex, ku neex la rek, ku neex la. Man de chaque jour mu laay fal ma tudd ma, xam naa daa bëgg ma tontu ko te xam ne ba pare xamul ne léegi ambassadrice la. Ah bon, ñoo xam de man de nekk ak ree, ñëwal nga toog. Waa kay, wala ngeen waxal ma lu baax, waaw, wala ngeen dem ci live fi ngeen bind 10 millions, wala ngeen dem ci live fu dibi ngeen ne ko Rox récolté na 10 millions. Léegi mu énervé. Du ngeen dem ngeen yàq live bi da ko Rox dëbb na réew mi, 10 millions la récolté ci digg réew mi. Maam Bousso, xam nga moom live am dafa neex, moom du bloqué kenn, même booy wax ay bal du la bloqué. Xam naa 2 millions maam yi metti na ko, 2 millions yi da koo choqué, 2 millions yi naqari na ko. Xam naa danaan bu démb doon tey camp bi laay jël, xamoon ne camp bi mooy génne xaalis. Awa sa camp amuñu xaalis, camp bu wóor baa ngi nii. Dangaa choisir mauvais choisir. Ay 2 millions yee ko naqari, wuy sama heure bu toogee kii na deux wax na ci 2 millions yi ba mu neex ko ba si yàgg mu ne Rox sa jotul 2 millions yi, xaalisu natt la. Man de xawma ak lu mënti doon daal, waaye en tout cas 2 millions ak fi réew mi toll nii 3000 euros wee pepe. Moo tax booy faral da ngay faral ku am xaalis, ndax yii moo tax nga man maa ngi ni laal naa 2 millions, yow laaloo dara te wax nga ba sonn, te man gis nga waxuma sax, gis nga ni ma toogee nii teg la samay tànk, waxuma defuma dara, 2 millions daanu nii. Loo ko gën a naqari, xam naa danaan bu démb doon tey fii laay def. Waaw, mais dafa fekk bay woy mbuus. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, 2 millions yi du ko gën a naqari ci àddunaam. Ci la bokk. Ah, man de am naa samay, man de sama wax ànd naa ndox mu sedd comme ni nga ko waxee rek. Man de au moins laal na, yow loo mos? Ma ne ko moyoo mbaa mos nga. Man de mos naa. Maa ngi dee. Dafa metti nag te xeex xeex dafa metti, xeexal nit da ngay mel ni njéeme dof, sa connexion dina dem te loolu dafa metti. Xeex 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 boo xam ne àndut ak ndox mu sedd ak ndàmpaay, loolu mën na rey nit. Nga wax ba dagg, wax ba gémmiñ di xar, naanu ndox amul dara. Te ba pare man mbaa xam nga ne ba ma Kumba ja fëggee 2 millions yi laa banku, ba ma ko fëggee ba tey laa banku, ndax sama xel dafa dal. Saaga na sax Kumba ja, nee na ko yaa waye di. Saaga na Kumba ja, nee na Kumba ja yow moom sàcc nga, xol ba dagg ba jeex. Wax na Kumba ja ay bal, nee na ko nga yëkkati 3000 euros, 12 500 dirham, nga jox ko caga Allemagne Rox Sida. Yii ah, tubaarikàlla, lii de neex na. Yow de boobu ba tey sonn nga nag, Te ñu laa jox fauteuil cinq places. Bu ko defee nga xam ne boo waxee ba xottee ko da nga ciy xalangu nii. Tubaarikàlla, man de sama 2 millions yi frigo side by side laa ci jënd dibi. Jënd naa ci sama xar mu ndaw, moom laa réeree nii léegi, benn saam bi ma ci génne. Yaa ngi dégg. Ak lan laa defaat ci 2 millions yi? Jënd naa ci tam sama robe pour 24 décembre yi, robe rouge bi ma war a sol, jëndal ci xale yi ñaari costume. Ak lanaat waay di ci waaj a jënd benn écran plat boo xam ne day fatt miir bi yëpp, peinture yi sama kii bi, ndax xale yi dañoo taba, ndax xale yi dañoo takkal ketchup. Dama ciy peinture defaraat ci sama kër gi ba mu rafet. Fay nat kay, fay nat Yàlla na dee fay. Mosoo gis kenn ku ñu tëj ci bor. Borom natt bi na xaar, na xaar ma lijjanti sama kër gi ba pare doog koo jox. Kii nee na waaw waaw. Ñoom de ñoom ñoo ko tal parce que ñoom ci guerre la ñuy amee visibilité nii. Dañ koo jël foog ni tey bu ma taalee dama naan comme bu njëkk ba, comme laay furimus bi, xam naa tey loolu lañ foogoon far ma mbiw leen. Nee naa leen man maa leen di jox liggéey, su ma leen joxul liggéey duñu am liggéey ci TikTok bi. Dañ koo calculer comme xam nga parti bi mi Yàllaa ki yelloon, léegi ñu ne nañ jël parti bële, su ko defee après mooy loolu. Far man dama leen a talul. Léegi sama niveau dafa yéeg, ambassadrice laa. Waaw, maa bëgg bientôt may dem ci meeting yeeg Collé Dara, ñu may invité ci sensibilisation yi, ci yooyu laa bëgg di dox léegi. Kii di wax 10 millions yi nga récolté lu si jar bloqué. Ku def ah kon dañ laa bloqué lu ma kon yéen a ngi dem di bind, dañ lay bloqué de. 10 millions rok lu jar bloqué. Billaahi samay baax baax kay moom yii dañuy bëgg rek tey ji Rox di nekk ci ay bases, nekk fii di wax ay wax yu rëy, di wax ay bal yooyu daal lañ yàqamti ba gaaw nag tontu ko taf nag daal lay daal di may taf ca kaw. Rox de moo daa kan man mii rek TikTok bi dama ko yëngal ba mu yëng. Heure bi fi mu toll nii kaa bi léegi mu jeex, ndax bu ci Rox dugg nii tooge toogaay Ziz dañuy découragé. Waaw, fi mu toll nii bu Rox toogee rek ruqam nii waxut ci benn kaa, ñoom ñëpp dañuy découragé parce que booy xool kaa yi am ñoom dañuy xool man su ma féetee fenn ñoom ñëpp dañuy dem féete feneen fa, même buñ buggul kooku dañuy dem féete foofu. Seetaan leen rek bu kaa amee bu ma toogee rek jàpp sama ñaamu dañuy naax, dañuy jànnaxe, duñu xam fuñ jëm. Fi mu toll bu ñu gisee ma jël parti bee ñoom ñëpp da ngay di gis ñu dem jëli beneen parti bi. Ñu ngi lay tudd ci laay fu Kiné Camara. Kan mooy Kiné Camara? Kan moo may tudd? Kan mooy Kiné Camara? Kuy kooku? Kii nee na Rox ñu ngi lay tudd ci laay fu Kiné Camara. Ban laay fu Kiné Camara? Kan mooy Kiné Camara? Ban Kiné la? Madame Sène bi nekk France wala madame Sène Tontine? Madame Sène Tontine. Ah man madame Sène amatuma ay nouvelle am de. Lan la? Lan moo xew madame Sène? Xanaa ci foire bi la mook bàjjen. Foofu de amoon na benn cas, doon na ma ci nàmpal de. Madame Sène doon na ma wax cas bi ci foire bi de. Xanaa mook bàjjen la.
Man de xam ngeen ne tubaarikàlla Kiné daa taal live fan la Kiné taal live yéen? Ah, Kiné de foog naa ci foire bi mook bàjjen, est-ce que amul woon kaa bu am foofu mook bàjjen? Kiné de ku neex la, man de digoon na ma benn perruque. Ah, yéen de xam ngeen ne Kiné ku neex la rek, ku taal téléphone am weddi wéttaliku. Man Kiné enregistré wu ma sax numéro, wax dëgg Yàlla. Keroog daal am zozo paas na ma ko, bi ma mujjee wax ak moom, am zozo paas na ma ko, mu may wax ne ma ñëwal ci foire bi, naan ma boo ñëwee ci foire bi dama lay jox ñaari perruque, dama lay may perruque. Passeport bi Aminata. Kiné yow dafa neex, Kiné xale boobu dafa am fit, aka am fit. Kiné de laa fi indi di ko kaa madame Sène far nag man ma daal di koy mujjee bëgg ndax am fitam. Bu lay woo di la expliquer naan la déglu ma rek, danga may déglu, déglu ma rek. Kiné rek rox Bambey rox 10 millions. Ah, Yàlla baax na. Gars yi, man maa ngi leen di bàyyi nag, suba damaa war a liggéey, damaa gontoon, suba damaa war a dem liggéeyi. Bu ko defee ma mën a topp kaa yi, ma topp kaa comme yéen. Waaw, tey damay topp kaa. Bu ñu toppee kaa daal ba suba ñu ñëwaat fii toog waxtaane ko, xool kaa bi mu ngi noonu. Ah, maa ngi dem toppi kaa. Am leen jàmm. Cagnotte rejeté, kan moo def cagnotte rejeté? Luy loolu, lan mooy cagnotte rejeté? Man mii ay waay ji, man taluma loolu, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jàpp leen ci rek. Kon tubaarikàlla, faux compte yu mel ni ku nekk ñaan nga Yàlla am ko. Faux compte yoo xam ne wanewuñu seen bopp, waaye boo wootee ñu wane seen bopp. Déggoo ma de, sama faux compte yi dañ doon dugal di dugal ak dugal ak dugal ak dugal ak dugal, ku ci nekk dangaa dugal ba pare, dugaluñu benn yoon de, dañ doon dugal rek di dugal rek. Kon di leen remercier bu baax, di leen wax aw ma seen fay, Yàlla mi am seen fay Yàlla na leen fay. Damaa kontaan parce que xam nga lu tax da ngeen maa siggil, barki Seydina Muhammad, da ngeen maa siggil, parce que mënoon naa woote sama ket, woote sama social, ngeen toog di ma seetaan, mais defoo leen ko. 10 millions yu tegal ci loo xam ne 4 jours, barki Seydina Muhammad, presque 8 millions lañ am si 4 jours, parce que 2 millions yi ñu Kumba ja jox te maam may ñu ko. 8 millions yi ci 4 jours lañ ko récolté Rimouche, 1 million ci une heure de temps. Macha Allah, man bërki dem bi ma rëkkee samedi 3 millions 500 laa ket fii nii ma toog. Akay te nag lépp yéen la, di leen ko remercier bu baax a baax. Waaw, mu ngi noonu Rimouche, yéen a ngi koy gis, da ngeen a xam maanaam profilu Rimouche boobu kan moo nekk ci ginnaaw. Waa kontaan rek, kontaan continuer rek. Est-ce que yaa ngi dégg may wax rek ne leen man nii laa mel, man nit laa koo xamante ne gis naa nag cagnotte bi jéem nañ koo salteel ba sonn, amuñu luñ doon salteel. Sama werante bi ak xajaanaa bi ma koy yónnee 600 000, yónnee ko 600, parce que man xaw ma xamatuma xaalis Sénégal bi ak sama bakkanu ñaari doomi, billaahi wallaahi. Bi ma koy yónnee 600 francs pour man kii la de, wax Yàlla rek a ma tiim, maîtrise xamatuma xaalisu Sénégal bi.
CFA bi dama indil problème parce que xaw ma bi ma koy yónnee 600, parce que xaw ma ñaata zéro laa ci war a def. Waaw, looloo tax nag maa ngi dégg ñeneen ji di salteel naan dafa bëggoon a pam. Yooyu moom mënu cee ñàkk sax, yooyu moom mënu cee ñàkk. Waaye man mii jéeri jondeelaay sama maam, man Fall laa sant. Déggoo leen ma de, li ngeen bëggoon ci cagnotte bi moom ngeen amut, parce que cagnotte bu transparente la ñu def, wàccu ñu ci suuf, amuñu dara, parce que bu dee 600 euros da ngay def 6 ak ñaari zéro. Man nag dama man luy lekk gor bu ma séenee ŋaang, man fëkk yóbbuwuma. Man ci xaalis bii nii ngeen di daw di tërtëri, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo këyit yi laa yemale. Man dara fëkkuma, man million ak juróomi dërëm laa yemale. Man tey bu doon dafa am ku taxaw fii di sànni xaalis, fi ma toog laay toog tegale samay tànk, parce que deret ma sonal. Kenn du ma may di ma jéppi, du ma jël lu ma moomul, parce que bëgguma ko ma yeb. Man gor piir laa, man lépp luy lekk gor bu ma séenee day nga. Man dama fier ci sama bopp ba man sama fierté yéen sax mënoo leen koo xam. Man ni ma fiere, des fois dama naan est-ce que lii sax feebar la. Dama fier ci man, pour man ku ma gis maa la gën, pour man ku ma gis man maa la war a defal, yow waroo maa defal. Man genre nit boobu laa. Man Malick Fatim borom segu mi tenca Yaasin Yaasin jéen la man saas ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel aka maa riis. Riis bi ma riis nag du riisu xaalis, riisu noblesse laa riis, riisu gor, riisu am lu may bañ. Man bugguma ku ma yeb, gaynde laa. Ah, sama yaay jaa ngi noonu de, surtout yelli Manel Fall bi, sama yaay jaa ngi noonu, les voix des sans voix. Ñun noonu lañ mel. Mosoo leen a gis ku sant Fall koo xamante ne da ngeen koy gis ci lu manqué wala ngeen gis ko ci ay yëfu esclave. Déedéet, dama bëgg ngeen gëm ne man Fall laa sant, man surtout Damel laa. Lii dama bëgg di ko dugal seen nopp ngeen xam ko. Ak sama bakkanu ñaari doom yi, barki salaatul faatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi, déggoo leen ma de. Man su ma naree dem bay dundee tàllal sama loxo nii pour ñu may ma, yàlla na ma Yàlla rey, parce que aw ma maam buy tàllal loxo. Même bu may dee damay dee ak sama ngor. Duma lekk xaalisu ku feebar, duma tàllal sama loxo pour di te Yàlla may ma wér. Bañ naa ko ba Europe gii ni ma nekk, xaw ma fan la ñuy jëlee couche, xaw ma fan la ñuy jëlee social, xaw ma fan la ñuy jëlee ndugg, xaw ma fan la ñuy jëlee gratuite. Aw ma ci soxla, maa ngi liggéey. Yàlla may na ma ñeenti tànk, ñaari tànk xaw ma lañ koy wax, ñaari loxo, pattu ma, làggiw ma, feebaru ma, sama cër yépp. Lan laay demee di rang naan maa ngi jël ay ndugg? Waa loolu li tax tubaab bi teg ko mooy ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, ak ki nga xam ne peut-être dafa handicapé, ak ki nga xamante ne mënu ko, ak ki nga xam ne peut-être dafa retraité, amul ay moyens. Parce que nag tubaarikàlla samay toogaay maam rek laay toogee man ci digg réew mi nii. Bu ma neexoon du ma liggéey, ah, damay tëdd fii toog ñu may fay, di ko defee comme ni koy samay morom di defee. Li Zal Mbay di wax naan boo ko defee ni ma ko defee, mëne ko ni ma ko mënee, bu ma neexoon defee ko ni sama koy ni koy samay morom di defee. Bu ñu xëyee sàngoo seen kowet mu tàng jër te neex, ñu teg seen café gu tàng di naan. Bu óor añ jotee ñu togg seen ceeb, baaral ko ba mu baar, tëdd nelaw nii, xaar kaaf wala xaar social am te mu fay leen. Su ma neexoon dama koy defee noonu, mais gor laa, tubaab ak nit ku ñuul laa ci yemale. Ku la abal ay bëtam fu ko neex ngay xoole, te nit bu la yàggee may, bu yàggee mu jéppi la. Te man danga may respecté far fos, respecte Mustafa dinan. Et sama respect dama koy laaj comme ni ma la koy laaje yow mi Sénégalais bi, di ko laaje Kenya bi, di ko noonu laa koy laajee tubaab bi. Man Allemagne gi ma nekk, allemand yi fi nekk weex tàll sax yabuñu ma, te damaa ñëw ci dëkk bi nag faatu faatu, yor fi sama jëkkër, sëy ba Yàlla weddi. Social jéppiw ma. Munoon naa fay nekk di wër bureau social di xëy naan fayal leen ma facture, xëy ŋàbb sama doom yi naan lii ak naan la. Fu tubaab dugal doom dama fay dugal sama doom.
Cours du soir bi gën a cher Allemagne, Nachhilfe bi nga xamante ne mooy kii te tubaab bi dafa dugal seen doom, fa laa dugal samay doom ñuy def cours du soir. Bu ñu laalee seen vacances, ma laal samay vacances. Fu ñu naaw ma naaw, fu ñu ne cëpp ma cëpp. Programme bu am damay dugg ba mu neex, parce que samay jikkoy maam laa yor. Bugguma ko ma yeb, bugguma ko ma waye di loo, munuma ñaan taxaw nii, munuma cogg, munuma martaat, munuma waxal nit lu ko neex pour mu may ma. Yéen a ma xamul, waaye man ku ma yeb danga maa fekk may ne la, wala nga envoyé ma ko message numéro privé, wala nga toog ci ginnaaw ek, wala xamoo ma dans la vraie vie. Man duma cogg kenn parce que aw ma maam buy cogg. Man duma maral kenn parce que aw ma maam buy mar. Man je suis noble. Dama Fall laa sant, sama yaay Fall la sant, sama papa Fall la sant, sama ñeenti maam yépp Fall lañ sant. Déggoo leen ma de. Faris sëtu damel. Man Malick Coumba Ndeela ma làggeeg ñoom mii Malick Fatim borom sëgu tenca Yaasin Yaasin jenn laman saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel. Man bu ma naree nekk lekk xaalisu ket kon teemaa jël paaka rendi sama bopp comme samay maam. Samay maam buñ demaan xare sax, boo leen bëggee gañe sax, ñoom ñu jam seen bopp dee. Luy lii ñoo ngi signalé live bi, xanaa maam yee diis. Yéen da ngeen a xamul man ni ma, yéen da ngeen ma xamul. Man nit gënumaa généreux ci àdduna, nit gënumaa généreux ci àdduna, nit dàqumaa maye ci àdduna, nit gënumaa rafet xol ci àdduna. Dama ne la man ku ma gis dama man pour man maa la war a defal. Man déggoo li ma la wax de. Nee naa la ku nekk sa maam ni mu mel day feeñ ci say doxalin, di feeñ ci say jëfalin. Man ku ma àndal damay njëkkante paas, te loolu ba ma koy am booba yoraguma sax 200. Dama daan ànd ak samay moroom yéeg ci super di njëkkanteeg ñoom pour paasal ñépp, te benn 1000 francs laa yor. Man genre nit boobu laa. Man bëgguma sax ku ma defal. Man nit bu ma defalee damay choqué, parce que pour man kenn warumaa defal. Pour man man maa war a defalaate. Moo tax man su ma nit defalee dara man damay choqué, dama naan waaw. Te dama bëgg ngeen xam ne nag du ma feñaat. Dama bëgg ngeen xaw ma respecté nag tuuti. Yàgg naa ci réew mi te maa ngi liggéey, du ma feñaat. Te bi may liggéey ba tey yàgg na. Te xanaa nag liggéeyu ma di sotti ci mbedd mi, du ma feñaak de. Je ne suis pas feñaak. Kenn gënumaa bari jom. Bi may am jom booba samay 20 ans matagul. Bi may rëkk xaru tabaski booba amaguma 18 ans. Bi may rëkk ay ceeb ak dëwlin ak ñiinal, toog naa fi ne leen man ay ceeb ak dëwlin laa doon baraan. Waxin la dégg-dégg la laaj. Kon nag ku yor sa waxu yabaate nanga koy noq nga téye ko ca xaj. Man seen yooyu ngeen di def man du ngeen ma ci boole de. Ay toog fii lal fii benn dara bu weex fii. Aña ma ne la ceebu yàpp suweer te sombi sax gisuma ko. Nitu sag laa, nitu valeur laa. Damay sagal sama bopp ba keroog may dee. Kenn duma xam. Même bu ma toogoon fii ñàkk xiif bay raam, mbindeef du ko xam. Genre nit boobu laa. Non non, parce que xam nga lu tax dafa metti nga def dara, nga def ko perdre ci sa temps, perdre ci sa lépp, leeral ko bam leer, ñaar dërëm topp la ci, lu dul nga yàq ci sa temps, yàq ci sa lépp, ba pare am ñuy ñëw di salteel. Loolu noonu dafa metti ci xol, te man bëgguma genre yooyu. Billaahi wallaahi. Xam nga fii liñ naan ku wéet rek di nga xam sa bopp. Nekkul genre justification wala dara, mais tam des fois dee leen xool lu rafet tuuti sax ngeen koy wax, parce que am na yoo xam ne dafa ñaaw. Man Europe gii laa nekk, su ma neexoon damay toog, wala su ma neexoon samay connaissance ma yemale ko ci sama bopp, wala su ma neexoon ñii tey ma yemale ko ci sama bopp wala dara. Man dofuma jinne jàpp ma de. Man li xew Sénégal man xam naa ko de. Daaj sa benn association, jël ay nit di leen mbubboo, ñu jox la dara, nga daaj dara sa poos, nga jël leen li nga jox. Mais loolu noonu boo ko lekkee après lan la lay jëriñ? Man dundew ma ñaqu kenn parce que nekkuma feñaak, je ne suis pas feñaak. Lu ma sama doole ji mayul soxlaw ma ko.
Lu ma sama ñaq mayul soxlaw ma ko. Nekkul na ñëppay lekk ripaas, man ripaas jiguma de. Man lu ma moomul bu ma ko lekkee man day feeñ ci man wala mu feeñ ci samay doom. Sama toog bi ma toog nii képp sama ndey Njaay Mbay ba mu dëgër, parce que man nekkuma nit ku so, man nekkuma nitu sobe. Man njaaloo rek bu ma ko defoon tey jii rek dinaa am musiba naaru laay boo xam ne duma xam fan laa koy nettali jee. Taquma tilimuma. Kon nag bu leen ma taqal. Yéen yéen a ma teg pauvre, man duma pauvre de, mën naa bañ a am xaalis de, waaye deretu noble laa yor. Te loolu la ñuy wax richesse. Richesse nekkul ay millions, richesse ci deret lay nekk. Dara fëkkuma, dara yóbbuma, dara rëyul sama bët. Nit bu nekkoon multimilliardaire, barki Seydina Muhammad, du ma jóg ba di la cogg ba di la wax lu la neex pour bëgg a am ci yow. Newu ma nag ku ma may du ku ma may ma jël, waaye luñ ma mayut nag soxlawu ma ko. Loolu benn entre parenthèse la boo xam ne dama ko doon wax kese, parce que dama cee gis ñoo xam ne ñu ngi salteel di ci bëgg a yàq sama der, genre truc yooyu, ma di leen wax ne leen ngeen arrêté, man duma genre boobu. Ah kay, léegi xajaanaa ñëwal ñu kii ba pare. Sénégalais dafa bon. Xam nga lu tax yenn sénégalais yi bon? Da ngay gis koo xam ne day toog, comprendre nga nit ki même sax bu bonee, mais bu defee acte boo xamante ne man tey li ma def, man dëkkuma Sénégal di, ndey dee na bàyyi dee na di, man fii laa nekk Allemagne gi, mënoon naa ne sama yoon nekkul ci Sénégal, mënoon naa croiser la bara ne sama yoon nekkul ci Sénégal, mais dama bëgg Sénégal. Tey jii lu ma am Sénégal laa koy yóbbu, mais lii day tax dañ lay gën a yokk doole, day tax dañ lay gën a yokk jom, day tax dañ lay gën a forger, parce que nit moom mooy defar nit, nit moom mooy defar nit. Te man nitu defi laa, te man nitu jom laa, te lii dañ koo def ren. Xippi leen seen bët ngeen di xool, may naa leen rendez-vous ba déwén incha allah. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp te dégg bàyyi ñu fi, ñu toogaat, Yàlla may ñu ba déwénaat incha allah, wala balaa déwén sax dina am leneen lu ko gën a kawe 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 loo xamante ne tey jii nii incha allah dinañ ko jël yóbbu ko suñu réew. Waaw, Yàlla bu kenn manqué. Ok, yii Mama Jaata jàpp ci rek. Wax dëgg Yàlla mama, gis naa message bi, mais mënuma def affiché Ousmane Sonko. Nga baal ma, bëgg naa nag Sonko trop. Wax dëgg Yàlla, Mama Jaata dafa bëgg Sonko ba lu xew danaan ma affiché. Mais man comme patriote yi dafa am ñoo xam ne ay kii lañ da maanaam da ci am côté boo xam ne dañ ma contre, am côté boo xamante ne kii nañ ma, te bëgguma problème. Dama décider wax dëgg Yàlla, ndax man ki may bëgg bëgg naa ko ba pare, kenn mënuma koo bañ loo. Mais nag léegi damay éviter yu baree baree bari, loolu kese la. Wax dëgg Yàlla mama, nga baal ma, sama yaay nga, sama xarit nga, mais loolu moom may ma ko rek, ndax fi mu toll man rek lañ yàqamti di commencer sama page bii maa ko am di ci jóg ka daanoog samay nit ba toll fii. Dañuy ñëw fii naan dafa bëgg a yéegal page am, moo tax muy mbubboo Sonko, Sonko lay mbubboo nangam. Yooyu laa ci bañ, parce que man nekkuma nit ku foo, lépp lu may def rek day nekk ci sama biir xol. Mais duma def loo xam ne tey jii ñu naan xool ko kii lay wute de, xool ko mu nga, j'aime pas ça. Waaw, das kommt das ganz einfach. Man lépp luy ñëw day ñëw naturellement ci man. Mais nag tey da ngay taf fii Ousmane Sonko, ñu dem taalala live di la cottal naan Sonko genre yii da man am na ñoo xam ne dañ maa classé maanaam nit ku bon. Tey boo tafee fi Sonko dañ naan la sa yooyu génne ci Sonko de def ci lii, moo tax bugguma mélanger. Man nañ ma bàyyi ci sama géem, maa ngi ci sama géemu bopp. Parce que bërki démb rek am na ñu ma fi taalal live, ay soi-disant nee nañ ay patriote lañ, taalal ma di reetaan ci sama cagnotte beeg naan du ma gis kenn nag, nena nii ak nena naaw ak naan du day mbubboo Sonko ak page am bi lii ak yooyu rek, loolu noonu kese laa ciy bañ. Mu ngi noonu, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Léegi xajaanaa ñëwal, maa ngi jéggalu yéen ñëpp, ngeen baal ma ak.
Parce que dama kii. Non, dëgg la, mais léegi comme léegi loo def nii rek dangay wane sax sa cofeel ci nit, ñu ne la danga sax sa cofeel ci nit, ñu ne la danga koy wute bëgg nangu te bëgg kenn, dangay bëgg nit. Waaw, busa bu Maam Njaay sama maa ngi lay nuyu. Non, billaahi, man lépp lu ma def rek naturel la ci man. Man lu ma def rek naturel la ci man. Su ma nee bëgg naa nit, bëgg naa ko. Ñëwuma ci nit ndax intérêt. Mama Jaatang may cottal ca WhatsApp ba. Hee, Mama Jaatang nga moom may cottal, moom dafa bëgg Sonko. Man politiciens yi ma fiy tudd yëpp, moom moo tax ma leen di tudd. Man xaw ma leen sax. Ah, génneel ci li nga nekk. Xajaa, yaa ngi ci jàmm?
Si jàmm.
Yii la moom sax ñaari fan ñu xuloo. Waa kay, sax ñaari fan ñu xuloo. Mais danga may may lool rek. Waa Princesse Ndiaye, ki taxoon ñu lay saaga de. Ah, princesse, man kay léegi, ah, Yàlla baax na de. Waa Xajaa, yaa ngi ci jàmm? Xajaa naa, maa ngi lay gërëm di la sant. Ah, maa ngi nii rek toog. Journée baa ngi nii. Xajaa, da nga am écho, da nga am écho. Xajaa naa, est-ce que doo yéeg nga wàccaat? Xam nga tey fii nii man nga xamante ne sama compte bi tey jii, xam nga tey moom Ousmane Sonko moom boo ko fi tafee rek dañ naan la danga koy wute buzz, wala nga gis ko benn kenn ku ñëw taalal la naan la gis nga caga yii nañu bàyyi Sonko de, waaw, bu leen ko dugaleti ci seen yii nana nii nana naa. Te fi mu toll nag comme ambassadrice la, dafa am yoo xam ne il faut que ma xaw a yéegal level bi, du dëgg, commencé wax lu pertinence. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Xajaa, defaatal demande. Léegi xaalis bi 1 million moom moo ci desoon, moom la ñuy séddale nii. Maa jaata de fi mu toll mer na, mu ngi may wax ay bal ci WhatsApp bi. Mu ngi noonu. Xajaa, xajaa naa, mu ngi ñëw. Xaalis bi 1 million, xaalis bi 1 million moom moo ci des. Léegi 1 million moom moo ci des, léegi moom la ñuy séddale. Léegi di jéemoo indil xale bi, indil xale bi nga xam ne dafa am cancer, ak nag maire bi nga xamante ne moo fi yéegoon. Maire bi moom nee na bëggul feeñ, bëggul nit ñi ne moom la, mais man maire nga baal ma, mais man joobew ma noonu, parce que fii tey koo fi ne danga koy jox te ñëwoo nit ñi gis ko, waxoo fii sa problème, xamuñu ne yow la, dañ naan dafa kompaloo wak xaalis bi, xamuñu kan la ko jox ak nena nii. Yow la jàngoro bi dab, yaay def say soin, yaa soxla. Man awma dara lu may bokkal fii ci sutura parce que dama weex dunk. Tey koo bokkal fii jox ko ci suuf, ñu ne ah, rakkam la ko jox, wala da koo teg, wala da koo kii. Kon nag ku séddale 9 millions ba mu des 1 million, kon duma nangu dara di ma salteel. Di jéemoo yóbbu, yónnee na ma benn kaax. Di jéemoo na xale bi yéeg fii wala waajuram yéeg wax, ñu xam ni moom am na ay problème, parce que man bugguma ci dara loo xam ne dafa lëndëm, parce que fii nit ñaa ngi dem di jëlee ay photo cancer Google, comprendre nga, nit ñaa ngi dem di def loo xam ne, mais toog fi nga toog, yow la affaire bi dal, nga ni bëggoon nit ñi xam ne yow la, na ne sa kii la. Après man lii tooy si man lay jóge, man duma ko def. Waa ki nekk Touba nag, ndeysaan, yónnee na ma message, nee na commandé na appareil kii, maanaam ween biñ ko war a pooseel, xaw ma nu mu tudd. Nee na kii na, nee na commandé na pour ñu pooseel ko ween, te nee na ci xaalis bi la ko commandé. Mu ngi leen di remercier yéen ñëpp, ndeysaan, moo nekk ki nekk Touba. Waaw kay, prothèse gannaaw, nee na commandé na prothèse ba instant bi prothèse am léegi mu pare, prothèse ween. Waaw, ci 1 million yi ñu ko jox keroog ci la commandé prothèse. Waaw, moom tamit xam naa ne ndeysaan xale la, affaire bi dal ko, ñu dagg benn weenam, mu yor benn doom te jëkkëram loxoom dafa féete ginnaaw. Léegi 1 million yi ci des dañ koy séddale, mais nag tooguñu nii rek di ko kii. Xajaana, Tata boobu noonu woowoon ñu te mu doon wax naan bëggul nit ñi xam ne moom laak man wax dëgg Yàlla man dugguma si yooyu. Gaa suturaak lépp, mais bu fekkoon dañ koo defee ci suuf, mën nañ koo joxe ci suuf, parce que yàgg nañoo def ci suuf te ma Sàmba yëgul, ma Demba yëgul. Mais comme lii ci kaw la xewe, nañ terminer lépp ci kaw rek. Xanaa duñ séddale 9 millions ba mu des 1 million, après ñu di ko yàq di ñu kiyal ci yu ndaw yooyu noonu. Non, non, naar bi joxeegul de. Naar bi kay bu joxee yéen ñëpp dinaa fi ñëw ne leen joxe na. Amuñu nëbboo. Naar bi joxewul ba pare amaan na sa beneen kilifa boo xamante ne woo na ma. Kooku tam nee na ma dina ma jox. Fii kay de barki Seydina Muhammad billaahi 3000 yi des ci Wave bee ngi nii. Xajaanaa mi laa ne ko dama la koy yónnee, moo ne ma bu ko fi yónnee. Wave bi 3000 la ci des, mu ngi nii, 3000 yaa ngi ci Wave bi. Wave bi ba tey lu ci duggaat nii tam laay ñëwaatee capturer ne leen lii duggaat na ci. Naar bi joxaguma, bis bu ma naar bi joxee balaa teg une minute ma taal live ne leen naar bi jox na ma 2 millions yim ma digoon. Ah, trois ay jëy. Waa léegi man damaa gisoon ne bu ñu naar bi joxee ñu dimbali ko waa camp pénal, fàtte naa, mais Jojo Glow ndeysaan yóbbul na Pape Ñaa ceeb yeeg dawlin yi, yóbbul na ko ceeb yeeg dawlin yi. Assistance Jojo Glow bi, Jojo Glow ñu ngi lay remercier bu baax di la wax merci. Waa kii Pape Ñaa yónnee na ma vidéo bi, mais man maa ko kii yóbbu na fa ceeb, dawlin, suukar, affaire yooyu. Ravitaillement bi egg na. Tonton Pape Ñaa bu amee temps mu ñëw fi yéeg. Naar bi nag tubaarikàlla Alaaji Malick Naar, the king of the série ma Amina Poté, moom mi nga xamante ne États-Unis macha allah moom la fa Yàlla teg. Ku yàq ay waxam midi une heure nga defaraat ko, du waxantu Fall la sant. Moom instant bi dafa nekkoon Sénégal, mais nee na bu ne cëpp États-Unis dinañu jox 2 millions, muy 3000 euros. Mais gis naa ne buñ joxee 2 millions, est-ce que 2 millions yi duñ ko yóbbu camp?
Rox damay wàcc 3000 yi jox ko kii 3000 yi jox ko. Sama laax moom bu ngi nii di ñëw. Xajaa naa Rox daa nekk pause ne ko 3000 yi na ma ko joxal kooku. Xaar mox kiñ koy jox LAL rek wax foofu toj 3000 yi. 3000 des.
Waa mi Waa 3000 euros yi bu ñëwee.
Loolu.
Ah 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 ah, Yàlla baax na. Xam nga naroo wax jàmm ay jay naa yow. Ah, baax na rek.
Loolu 3000 yi jox ko kooku noonu dégg
Ah, dañ lay bloqué de.
Te maire boobu day boo leen ko joxee 100 000 francs sax defal ngeen Yàlla, parce que koo xam ne li muy liggéey sax da koy jël di ko jox doomu aadama yi ñu feebar, loolu ak cant la. Xale bi jigéen bi jeeg bi dëkk jàmm gën si Kaab Mbaaw aussi, nga xam ni këram gi amul sax lu mu ko fayee te dafay dalal ay malade, lu ngeen ko defal wàccu leen ko. Donc wërsëg bu jógee ci doomu aadama yi nga delloo ko ci doomu aadama yi, sant Yàlla. Comme niñ ko waxee woon rek, ku ci joxe sa dërëm Yàlla boo ko fajoo ci cancer. Waaw, Malick Naar moomu loolu mu joxe, bu ko joxee ngeen ci waa kaso ba.
Waa
Naa ko léegi xajaanaa ma ni ko waxal su ne ko action bu mu ci def rek bu joxee camp pénal la may gën a neex, parce que xam nga man Macky Sall tëjoon na ma Rox.
Waa Ah, kon yow mi.
Ah waaw, man tëjoon nañ ma, man rek maay ma man lañ tëjoon nañ ma di. Tëj nañ ma ba ma dem ca camp pénal nag. Yàlla dafa def ni dama fa ànd ak xale bu ñuy wax Mami Diop, ñu bëgg ma lool, ma daw fa, ma dem fa. Liñ naan ji am na kilifa yoo xamante ni bu sa tur yeggee fenn fi, xëy na peut-être sax ñu bari duñ ko xam, mais da ngay éviter yu mel noonu quoi. Mais man comme defuma dara muy dara, ma dem fa, ñu invité ma ca cérémonie ba, Ma dem ca député, dem ca boobu député laa. Mais liñ naan Yàlla wax ak balaa, ma ñëw am ku ma wooni ma, waaye loo wuti woon ca kaso ba? Ma ne ko ah, xanaa bégal sama jigéen ñi fa nekk, nga xam ni dañoo baax. Tey xam naa ni ndeysaanam yërmande Yàlla mën na leen faa yóbbu, tooñ mën na leen faa yóbbu. Ne ah, loolu wóorul dem ma yow xam nga ni loolu mën naa nekk gàtt nga. Ma ne man de faale ma dara, man italien laa. Donc Yàlla nattu ma, ma dem fa nag, mais ma def fa passage bu am solo.
Ndeysaan.
Rox camp pénal mat nañoo dimbale. Ci camp pénal boobu laa fekk jigéen bu ñu tëj perpétuité, giiru dund. Ma génn ci kaso bi, mu nekk mu mel ni mission la ci man, di xeex ba ñu reprendre procès ba wàññil ko ba tëj ko 10 at. Léegi kooku génn ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Donc dafa def Yàlla dafa mel ni dafa ma yónni woon pour mission.
Ndeysaan.
Waaw, donc jàpp ni foofu boo fa defee, def nga foo war a def. Jigéen ñi fa nekk soxla nañ. Mu am nag ay directeur yu fa nekk ak ay adjoint directeur, muy Fatou Fall moomu nga xam ne moo yore action sociale bi nga tudd ko léegi, muy jigéen ju baax, di sa mbokk nag. Waaw, di ab faaleen, mais nit ku baax la, ku yiw la, ku bari yërmande la. Donc ñooñu leen war a dimbale ñoom aussi. Bu ngeen leen dimbalee, Yàlla leen seen bopp. Man daal wax dëgg Yàlla, xam nga lay fu ma lay xaar. Te waxaat naa la ko, xajaa naa man fii laa lay xaar.
Dëgg la yaay bi.
Fii laa ma paree nii damay génn live bi, parce que léeg-léeg ma dégg la ngay sant, te sant yooyu xam naa doo bëgg ma dégg ko, sant Baye Fall yooyu. Mais na nga
Léegi bàyyi naa yooyu yëpp.
Man fii laa lay xaar.
Waa borom Canada, waaw.
Fii laa lay xaar. Dëkk bi nga nekk nag, dëkk bi nga nekk yow muy Allemagne.
Waaw.
Man ma nekk Italie, am ñeneen ñu nekk France. Dama wax ni euro du xeex ak zéro.
Waaw, loolu da am na.
Waaw, euro du xeex ak zéro. Ñun euro buñ koy wecceeku day neex lool. Day yor 1000 euros, xam nga. Dem Dubaï teg ko ci table mu nekk xaalis bu bëri, nga dem Makka teg ko ci table mu nekk xaalis bu bëri. Donc man maa ngi tëdd fii ma tëdd sama kër di fay presque 1 million ci kër Italie, 2 ans dew ma fa. Kon xam nga bokk 700 euros du ko fay kër, 1000 euros du ko fay kër ca Europe, ca Espagne, ca Angleterre, ca Canada.
Du benn.
Loolu du ay foo, du ay caaxaan. Donc bu leen nekk di gis yow ci yoon, yow doxal rek, Yàllaa ngi lay gis. Pam ñaa maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay. Gis naa nga. Merci beaucoup Rox et bonne journée.
Merci maman, kontaan nañ si yow, macha Allah.
Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa panel bi yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Tonton Pape.
Di leen ziar.
Waa Mbara.
Rox, maa ngi lay ziare bu baax. Waaw.
Ah, kontaan nañ de. Ah, Foo nekk nii, si joojo nga nekk?
Waa. Waa, ci joojo laa nekk. La mu waxoon lépp def na ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Def na ko, jox nañu ñeenti saaku ceeb parfumé.
Waaw.
Jox ñu ñaari butéelu diwlin 20 litres, jox ñu cinq paquetu cinq gros suukar.
Waaw.
Wax dëgg da ngay liggéey. Rafet na nag nga sant ko, gërëm ko, ndax Yàlla suñ borom moo njëkk a wax ni man laa yaskuru naas laa yaskuru laa.
Billaay yow.
Ku santul nit mënoo sant Yàlla.
Billaay.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant joojo bu baax, di ko gërëm.
Billaay.
Di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu fay ko ngeen gi payoor, macha Allah. Jaan, jëlal jëlal.
Dafa nekk geste bu noble. Xam nga ne kat ceeb bu saaku parfumé koo ko jox te tonton Pape Niang mi yor lu tolloog 20 malade biir këram googu di dépense 17 000, nga yëkkati diwlin ju bari jeeg ceeb beeg suukar si jox leen ko. Yàlla na ko Yàlla fël mu nekk jàmm ak salaam, doon barke. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla defal la ko ci sa liggéey. Merci beaucoup Jojo Glow, kontaan nañ. Waaw, di DJ Mo Mbara Mbara, ci loo nekk? Nuyu naa la.
Waaw.
DJ Mo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi leen di ziare ñëpp, maa ngi jégalu nag, connexion bi xaw na am problème. Te xam nga bii damaa guddee yegg si.
Non, amul problème. La satu Bool a ngi noonu, satu bool ak a neex. Satu bool léegi dafa jënd woog maan ak 16 ñi.
Léegi animatrice la léegi.
Baal ma di
Ay day felaale de.
Léegi Satu Bool animatrice la.
Keroog ba ma yemee ci satu bool.
Daa samp.
Ay waay, keroog de keroog.
Booli la remplacé.
Keroog tuuti ma dee sama kër gi. Satu bool dafa jënd 16 ñi laay. Baal ma di jéemoo ñëwal, xaaral ma tëj sama micro.
Donc Satu Bool léegi animatrice la, léegi animatrice man moom may bégal guddi gi. Maa ngi leen di ziar. Léegi am na benn compte bu def demande, Medoune Mbengue, modérateur yi, s'il vous plaît, mën ngeen koy jël.
Jël ko.
Medoune Mbengue. Sama bopp bi day metti. Voilà, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi, di leen jaajëfal tamit, remercier leen ci acte bi nice bi nga xam ne def ngeen ko. Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom fay te kum fay nga kontaan, Yàlla leen fay ci barke Seydina Mohamed. Rox, Yàlla defal la jàmm, may la gudd fan, la nga wérle, ndax li nga def nii, comme niñ koy waxee rek, c'est la première fois ci histoire fii ci TikTok doomu aadama def ko.
Amiin.
Kon yow gàcce nga laama. Li ma lay faral di wax chaque jour rek, focus ci kanam rek, bul geesu ginnaaw mukk, te xam ni oto ba ci kanam la ñuy kon, mais pas oto bi ci ginnaaw. Te jiitu nga leen nag, ku mer tàmpe sama yoon new ci.
Dégg nga lii.
Medoune Mbengue bi borom compte bi kiñ naan Sénégal moo ma booleeg moom, mu nekk nit koo xam ne nag yàgg na si ñun fii. Sénégal daal di may booleeg moom, mu woo ma, daal di may expliquer feebar bi nga xam ni doom da koo feebar. Bi ma ko expliquer Rox, yow tamit ma ñëw transféré la lépp, wax la diis la sama soxla. Man nag aw ma, yoruma, waaye xëy na amaana dafa am yaakaar ci man, moo tax mu ñëw wax ma ko. Man tamit ma jël affaire yi sànni la ko, ne ko Rox dimbali.
Dëgg la, billaay gis naa ko, photo yi doy waar.
Waaw, mi ngi noonu nag, yaakaar naa nett li ci gémmiñ borom la daal. Soxna si, ubbil sa micro bi ngir Yàlla.
Mais du yaa ngi ci jàmm? So ah, soxna si mu ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ziar soxna, ça va?
Delloo ziar bu wér.
Naa leen, yéen ngi ci panel bi, nuyu DJ, nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, ni ngeen bi nga déggee DJ wax la ko. Maa ngi dund ak moom ak feebar bi.
Anamu?
Moom génn na, xale la, mu ngi foo muy.
Ah, est-ce que ko woo mu ñëw? Waaw.
Waaw, ok.
Waaw, danga koy woo mu ñëw rek, mën nga bañ a wone sax kanam gi.
Waaw. Waaw, ok, waaw.
Waa, ñëwal, mën nga expliquer en attendant muy ñëw.
Waaw, moom daal feebar bi daal ci put bi la. Pour lekk beeg naan bi moo ko sonal moom. Ak wax bi tam. Problème bi loolu rek daf koy sonal tam, ndax buy lekk yenn lekk yi du ko lekk te day génn ci bakkan bi.
Waaw.
Loolu moo tax.
Tapataleen, ok. Ok, dafa tëj micro.
Bu sang bi nee na kii la tudd Télé Sénégal, nuyu naa la. Kii Sénégal, ay waay man de télé ma yàq léegi. Sénégal nuyu naa la.
Sénégal voilà moo boole nag moom quoi.
Ok. Ah, est-ce que jar na ko pour ñu gis xale bi wala jaru ko? Xaw ma de.
Waaw.
Ah.
Ñëw na, ñëw na.
Ah, ñëw na. Taala caméra bi ñu kii.
Jërë.
Ah, jaru ko 10 millions pour ah jar déet jaru ko. Yéen a fii ñëwaat di ma saaga ak di fi yëf de. Ah ah non non, mën na bañ a wane kanam gi.
Na taal caméra bi, mën na bañ a.
Waaw, na taal caméra bi rek moo gën. Jar na ko kay. Lu tax ngeen naan ma jaru ko? Te suba yéen a fiy toogaat naan moom moo fi indi nitam ak nene nii ak nene naa. Man xaw ma ko kii bi dijjee moom moo ma ko jox. Ah waaw, comme léegi ñi nga xam ne dañoo bon ñoom ñoo yàqal ñi baax ñi rek, loolu kese la, mais jubluwuñ ci dara.
Léegi taal caméra bi.
Mën nañoo bañ a wane kanam gi, mën na bañ a wane kanam gi rek ñu kii, mën na nëbb kanam gi wala.
Waaw, d'accord.
Waa mère, da nga jox sa Wave, bu ko defee ñu jox la 500 000 mère wala mère.
Joxe si numéro bi, joxe si numéro bi.
Joxe sa numéro Wave, xajaana Wave la 500 000.
77 la. 849.
849.
33 25.
33 25, ok, d'accord.
Massa, yal na ko Yàlla may wér.
Amin amin ya.
Yal na ko Yàlla may wér. Léegi su Wave bi egsee rek nga ni nga wax ñu egsi na. Sénégal ñoo far.
Rox, jërëjëf.
Moo ne
Kontaan naa ndax mënoon naa laa envoyé message bi nga tànkam lu ma.
Macha Allah.
Wala nga bañ ma faale. Xam nga réew mi rek Rox dafa xaw a doy waar, man loo tax ñemewuma avant ma koy def.
Xaaral ma wax caat bu rox. Caat bu rox nee na ma ki feebar ci tim bi doo ko jox. Waa léegi man ki feebar ci tim bi wax dëgg Yàlla gënant bi da ngeen di xam.
Man wax na ko bu yàgg, mu ne ko doo yéeg parce que fii amatul gàcce, am nga fooy toll ci feebar, gàcce amatu fi.
Moom sax mën nañ koo bañ a xam.
Peut-être ñu bëri mu ne wuñ ko. Léegi ni dafa ne yaayam dafa wàcc Kooku ci suñu fii suñu biir la nekk, yaayam moom moo feebar, amee kii bu def ñu defal ko poche ci biir bi.
Ki feebar na yéeg rek ñu bañ a wane kanam gi.
Man li may wax, man dama cee teg sama bët, gis ko appel, wax dëgg Yàlla boobu ba tey maa ngi ci def lu ma am ak lu ma mën, mais dama ko ne na yéeg mu wax, mais moom peut-être mënul, ku nekk ak li nga mën.
Waa léegi tam xajjaa jay naa. Man tam xam nga tam sama position tamit.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla yonent bi aw ma lu dul sama tim bi, man jaral ma su ma wàccee ci suuf. Man ma rey sama bopp, man li ma am man ma jox ko ci suuf.
Walla xam naa loolu.
Moom mais comme lii comme lii nii
Moom sax ki bëgg a yéeg ni dafa fekk mu génn, waaye dafa ne su génnuloon day dugg pour mën a woo wala ak woo def vidéo.
Léegi xaaral jee, xaaral ma expliqué la. Xam nga tey jii.
Sa numéro dafa plafonné de Medoune Medou xaw ma madame, numéro bi ñu jox dafa plafonné.
C'est que xam nga tey jii.
Numéro.
Non, numéro bi amul dara, compte bi ba ma ko kiiyee yàggul sax.
Plafonné de lañ def, xaama capturé yónnee ko Rox boog mu wane ko si écran bi. Plafonné de lañ
Waaw, jox ko yónnee ko DJ moo kon.
Léegi jox ñu numéro bi.
Waa léegi da ngay wut numéro bu plafonné. Jay naa, xaaral ma expliqué la lii nii nga comprendre.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Man jay naa moom tey jii kooku bu ñëwee toog kenn du wane kanam, kenn du wane dara, kenn du xam kan ak kan ak kan ak kan ak kan la, kenn xamu ko. Comprendre nga? Au moins nit ñi am preuve ne lii ñi nii ki ñu koy jox dafa feebar, mais fii loo wàcc rek ak loo def ci suuf, comprendre nga? Te duñ joxe 9 millions 500 dem ba 500 000 ñu di ci kiyal suñu der. Moom kay déggoo li ma la wax, mën na kii nii ki nga xam ne day yéeg mën nañ koo bañ a xam. Wala am kenn koo xam ne
Waaye léegi parce que nekkul këram nee na.
Su ñibbee mën na la ko, mën na yéeg soo laay fee moom mu yéeg wan la ko.
Waaw, mu ngi noonu. Bu ko defee xam nga kenn xamul kan la ndax tudduñu tur.
Dëgg la, kenn xamul kan la.
Waaw, xam nga mu ngi noonu, xam nga loolooy dëgg, xam nga tey boo wàccee ci suuf
Man sama grande sœur am laa ne na yéeg parce que man bi ma ko waxee dama koy def le début.
Jeena xoolal, moom mun na bañ a wone sax. Mun nañu bañ a xam kan la.
Kanamam mën na bañ a wane dara.
Waaw.
Ñun jéemuñoo xam
Malade bi mun na indi rek preuve bi wane ne rek moom la, xam nga.
Ne kii nii dafa feebar, preuve malade bi rek.
Voilà, ñu xam ne kii moo feebar. Jox nañ ko ko te dafa feebar.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga.
Même man loolu laa ko
Merci Dieyna.
Yow xam nga affaire yi.
Yow Dieyna, yow xam nga.
Mën nañu wax Dañoo dem ba ci biir.
bu baax.
Man tey su ma ñëwee waxal sax mën nañ ne man maa dem ba ci biir ñëw bëgg jël ci xaalis bi, xam nga sénégalais la ñuy xalaatee.
Moom kay bu ñëwee Non, yow mi sa alal woo say mbokk ñu def ci sa alal.
Waaye Non. Non, mais damay expliquer.
Seen alal.
Man kay xam naa, mais damaa gis feebaram, ma xam ne dafa feebar.
Déggoo li ma la wax, 500 mille bu ci des nii.
Nee naa ko li ñuy jox 1 million yi ñuy jox nit ñi, soo fi yéegoon wax dinañ ko jàppale parce que jamono neexul, ku ne xam na ni jamono neexul, mais peut-être munul. Léegi nag sëram laa wax, ma ne ko ñëwal nga yéeg, mu ne ma dama génn, su ma ñibbu si woon, ni ma ñibbi woon léegi léegi damay dugg sa taal caméra wan leen sama yaay nu mu feebaree. Te dëgg la, amul benn problème, su ñibbisee dina taal wan la incha Allah.
Léegi daal moom 500 000 des moom duñ ko jox.
Mën nañ ko koo jox sax.
Voilà, pour moom duñ ko jox keneen.
Xoolal. Mën nañ ko koo jox sax, mais comme loo xamante ne la ñun ñëpp dañ koo def si kaw, xam nga tey bu doon loo xamante ne la ci suuf la nii, kon tey loolu ñun mën nañ koo lijjanti ci suuf, mais comme tey lépp
Vérifiel Medou, Medou, vérifiel.
Comme lépp dañ koo def si kaw nii, buñ demee bañ dem rek, xam nga day yàq li ñu liggéeyoon lépp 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 lépp. Te man li ñu liggéey lépp buñ ko naree yàq, jaral na ma sax man ma sacrifié wu après man ci suuf, ñu xool ñun nan lañ mën a def ak moom ci suuf. Moom moo ma gënal tamit ñu def li ñuy def, ñëw ba fii ñu naan ah ñun di gisuñu malaat. Yow xam nga TikTok bi ni muy tëddee tey, boo nee li somme bi jox naa ko kii te fii kenn gisu fi malaat, xam nga ne tey duma fanaan ci jàmm, tey damay lekk coow. Bu fekkee ci 600 francs yi ma juum foog ne 600 euros la ma yónnee ko xajaana, parce que xaalis Sénégal bi da man damaa jaxase, ma bëggoon ko yónnee 600 mais def 600 francs parce que euro 600 euros laa doon foogoon ne man moom laa jàpp ne moom laa yónnee rek, jël nañ ko salteel naan da doon sàcc xaalis beeg nana ni yëg nana naa. Kon tey jii buñ fi ñëwee ne am nañ malade boo xam ne mu ngi ci suuf, dañ naan kon de lii ñoom ñoo ko jël seen tim bi nana ni yëg nana naa. Comprendre nga? Léegi man sax awma justification bu may jox kenn. Mais tey waa jee yow xam nga mu ngi noonu.
Su li nga wax comprendre Wallaay. Maa gën a comprendre man depuis le début dama ko ne na ñëw yéeg.
Te ba pare ñun sax Waaw, mu ngi noonu. Te man loolu bu ma ko teeloon a xam sax, man mi dinaa yëkkati sax li ma am ci suuf rek daal ne ko am, te xam naa ne duma ko bàyyi noonu ndax man yëguma ko woon. Waaw, duma ko bàyyi noonu. Suñu parewaatee itam ci suuf dinañ jël suñuy jàmb comme ni ñuy jàppalantee ci suuf, ndax ñun tim lañ boo xamante ne fii ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg, xale yi dañuy jàppalante ci suuf. Fii ku am naqar ku ci nekk da ngay indi sa dërëm ak sa ñaar dërëm, te ma sàmba du yëg, ma demba du yëg. Ku nekk ci bànneex anniversaire xale yi sax dañuy joxante ay saagu marque ak dàll marque. Fii ku am dëj, jay naa mii mooy téye wéef bi wala kenn, ñëpp ku nekk am sa ñaar dërëm ak ñetti dërëm ñu jaxal kooku. Ku am naqar dañ koy soutenir ci suuf, ku am bànneex ñu ànd ak yow ci suuf. Ñun noonu la ñu ànde, wax dëgg Yàlla, ànd bu rafet boo xam ne am na yoo xam ne tooguñu fii sax naan ñu ngi koy fësal. Waaw, kon nag loolu ñun ñi tamit suñu yëf la.
Si barakata nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu waat.
Mbara man mbara mooy si.
Waxal.
Ah, man de damaa tiit man bi ma liiree message bi. Day fen de. Naan ma mbara duulkat bi waxul de, daa bëggoon a yéeg ah.
Ci temps xajaan gis naa message bi.
Ñëw na.
Ñëw na, gis naa ko.
Waaw, jërëjëf, yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin. Yéen tam ma leen remercier yéen ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Yal na leen Yàlla fay. Li ngeen ma taxaw yal na leen ko Yàlla defal. Kontaan naa nag, dama ñëwul wax ci panel loolu.
Non, garaawul, wàccal nga noppalu mama.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Man tamit maa ngi leen di remercier Rox.
Yow ñoo far, yow yaay suñu DJ international luy loolu.
Ah, jërëjëf, tey nag kontaan naa trop nag, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Waaw.
Amiin, waaw.
Vraiment kontaan.
Xajaanaa nee na 500 210 xaw ma ñaar 500 210 000 luy loolu.
500 210 000 moom moo des.
500 210 des 500 210.
500 220 ah. Nee na moo kii. Man de xaalis Sénégal, man CFA bi des fois dama koy jaxase ak euro. Nit ñi loolu lañ xamul. Billaahi wallaahi. Keroog 156 000 francs yi ma doon kii, man pour man 156 000 euros laay jàpp noonu de, ma naan xajaanaa xaalis bi fi mu toll ñu ngi ci 156 000. Kii naan ma déet, kii naan ma déet, du 156 000, lii 150 francs la. Xam nga tukki dafay am yoo xam ne day ñëw automatique. Boo waxee dañ naan kii day do non non. Dëkk boo fa yàggee day am yoo xam ne day ñëw automatique te yow sax doo ci bàyyi xel. Moo tax ñii ñëw naan écho, naan oh xodeet, ñu naan dañoo bëri tiitar, maanaam ay façon de langage yoo xam ne dañ koo tàmm ndax fañ nekk dañ faa yàgg. Waaw, loolu la rek. Il faut que tamit ngeen comprendre que j'ai quitté Sénégal, ça fait longtemps. Oui, donc je ne me peux pas adopter à 100 % comme vous. Waaw, il faut ngeen xam loolu, mais dañ koy jël te ñoom duñu comprendre loolu. Léegi kan moo bëgg a siif foofu? Princesse Ndiaye Mbara, da ngay siif siifal. Mbara, mbaa yow da nga am kaa, mbaa sa ginaar yi dañoo dee.
Daa bëgg a wax de, Mbara waxal.
Bàyyi ma Mbara. Lii lan la bu
Wàcce dem eggale ma la xam nga bii bu may ñëw
Léegi wuyu ma. Léegi ñun instant bi dese nañ 500 000. Léegi kooku nga xamante ne dafa bokk ci ñun te nee na waajuram dafa tawat, moom bu ñu ñëwee fii rek mu wan ñu preuve bi wan ne waajuram tawat na, ñu jox ko 500 000 yi. Comprendre nga? Parce que sànq am na benn maire bu ne ma moom dafa kii, mais nee na buggul kenn xam ne moom la, moom buggul da koy jox benn jarbaatam. Ma ne ko maire, man fonctionné ma noonu. Kon tey lu ma bañal maire boobu, bu su ma ko nangulee kër ga di yow, yéen a ma gën a xam. Loolu kesal nekkul ne question que dañuy def pour m'as-tu vu, mais alalu mbooloo la loo xam ne ñun ñëpp ci kaw lañ ko amee. Mais ñun ñii ñëpp kenn dàq ñoo def ci suuf, ndax chaque jour xale yi def ci suuf te ma Sàmba du yëg, ma demba du yëg. Mais lii dañoo woo àdduna wërngal këpp bañ ñëw, ku nekk def sa dërëm ak ñaar dërëm. Kon nag dañ koy topp ba yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon ak yéen ñi joxe seen xaalis, ku nekk sa xaalis fu mu dugg nga xam ne sa xaalis fii ak fii ak fii la dugg. Du noonu, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Léegi moom bu ñëwee ñu jox ko 500 000 bi des, bu ko defee ñu jeexal nag. Ku nekk
Loolu nee na soo taalaatee, comme nekkul këram, soo taalaatee dina dugg ci akii bi wala yaayam.
Waa, baax na.
Voilà.
Ok, waaw.
Mu ngi noonu daal.
Waaw, non, baax na, amul problème. Ñun koy mën nañ koo téye pour moom.
Incha Allah. Dina ko dina ñëw wan leen ko.
Waaw.
Man de façon wax naa ko depuis le début, parce que maladie amatul na bi nga am nga fooy toll ci feebar. Loo yoroon ay milliards day jeex, parce que dama cee dund, nee naa leen xam naa li ci cancer. Dama am yaay bu ko am, am sœur bu gaañu yaa un an am ko, donc xam naa li ci maladie bi. Loo yor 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 bu nga dem ba jeexal, parce que faj bu metti la, faj bu cher la, bu naqaree lii. Moo tax ba mu amee dama ko ne amul gàcce. Am nga fooy toll, man su doon man damay yéeg ne Roro kat man ci situation bi laa nekk, damay yéeg wane ni man ni man ngeen jàppale ma, parce que tamit loolu rek la. Voilà, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Dëgg la, amul benn problème.
Dëgg Yàlla bokkuma ak moom dara, mais nag yërmande te ñun ci ñun la bokk.
Non, non, xam naa
rek ma am kii pour yéeg wax. Te xam naa li nga wax tamit, comprendre naa, parce que alalu mbooloo dafa metti. Parce que tey loo fi defee dinañ ne dem na ba ci biir jël na xaalis ba 500 000, xamuñu fu ñu ko dugal. Déjà 600 francs yi ñu juum noonu rek commencé naa andi ay wax. Man je suis parfaitement d'accord avec yow. Te da ngaa bëgg lu leer, te xaalis bi def nga ko ci transparent, nekk na ci, def nga ko ba mu des 500 000, doo ci yàq sa der. Ça je suis parfaitement d'accord. Léegi mu ngi doon demandé sax, waaye xam naa ne kii su ñibbee incha Allah dina la wan yaayam, dugg sa boo laay fee fii ak ngoon mu wan leen ko ngeen gis ko incha Allah. Jërë ngeen jëf. Kontaan naa ci yéen. 3000 francs yi nag wax dëgg Yàlla maa ngi lay ñaan nga defalal ma ko Ria, moo gën a fiable.
Ay jay naa 3000 euros yi doo ko bàyyi. Ay jay naa bàyyi 3000 euros yi.
Brox 3000 yi munul demee noonu, Roro 3000 la ko def Ria moo gën a fiable.
Sax noonu la, xam nga lu tax? Parce que fii maa def maa def ak defuma fa mu yeggul lii. Parce que gars yi dañ naan jox na ko waa timam ba, est-ce que du complot moo tax lépp la leer rek.
Dëgg la, na lépp na
Barakata de am na kaa bu may jox ci suuf.
Yow Mbara.
Bara gi laa dee.
Ah.
Mbara, suñu cousine mu ngi lay déglu. Zeyna nee na yow rek lay déglu, comme danga nar a siif. Zeyna booye ngi si suuf di la déglu.
Rox, bu fekkee mënul ibbi micro waxal boppam, bul ko faale.
Ah. Man kay duma ko faale. Ay Khadija, ah, Yàlla baax na.
Waaw, kon boog maa ngi dem kon 3000 yi man moo ma fi yeggalaat tamit ci ba tey ci.
Ah, man de Ah waa, baax na, bloqué en cours.
Defal ma ko ci riyaa bi, man bañ ma bloqué dafa yàgg.
Tuubaam.
Ba ma
Ah, di nga nam live bi de, dañ laa bloqué. Ah, da ngay tooñ, yaa ko tooñ. Ah, jàmbur. Waaw, moom sax anamu man de tey man gisuma ko. Heure bu ma taalaan dama daan dooleel, te tey man gisuma ko. Aïcha, namm naa la. Kii lu mu wax? Bonjour. Ah, Yàlla baax na. Kaa ci biir kaa ci bara. Waa léegi nag yaayu xale bi. Mère.
Génnoon Tey xam naa moo tax mënul yegg daa demoon.
Léegi mère na nga fexe rek ba tubaari kàlla nag nga jóg nga dem faji ji xale bi. Te ñi nga xam ne dañoo yor malaat di jël malaat yi di ci commerce, bu ñu leen joxee ngeen tëdd seen kër, du ngeen faji seen doom wala du ngeen faji seen malaat yi. Loolu àq la. Nit buñ ko joxee dara, ñun xale bi lañ jox. Wax dëgg Yàlla, kon xale bi fi mu toll nii war nga ko gaaw. Bu fekkee xaalis a taxoon opéré wuñu ko wala dara, nga bàyyi li nga doon def lépp nga jóg, parce que kii lii ko dal metti na. Nga dem jóg dem hôpital, parce que xaalis moom hôpital boo taxaw doo chemin. Nga dem ñu enterré sa doom ji, opéré ko pour gorjam bi nekk ndax muy mën a lekk di naan nañuy wax. Mais da ngeen a négligent, farlu woo leen. Fi mu toll nii, ah, la Yàlla xam doy na. Ñun nag dañuy joxe rek te Yàlla tax, topp ñu. Ñun kuñ jox pare nañ ci. Yaa xam boo koy taal, boo ca defee lu neex Yàlla yow la, boo ca defee lu neexul Yàlla yow ak suñu boroom la. Parce que nit boo ko joxee ba pare bëgg a topp lam cay def, loolu nekkatul jox. Ñun en tout cas suñu yaakaar lañ rafet, suñu yaakaar lañ am ak suñu xel mu rafet. Toppaatuñ ci kenn di xool loo ci def. Xanaa maire bi man moom, man maa koy toppal sama bopp. Maire bi maa koy jël def ko comme sama yaay, waslu ci àq. Comme gisuma sama yaay, su ma naroon a toog rek, lu ma naroon a jox sama yaay rek ma jox ko maire bi. Moo nekk maire bi dëkk ci waawoon pël te ñàkk courant bi. Mais seet leen ci diggante seen digganteeg Yàlla, parce que am na yoo xam ne danga koy lekk te du la jëriñ dara, di nga ko fajoo wala mu feeñ ci sa njaboot. Parce que nit a ngi jékki saay rek ñàkk lu bari, ñu naan waa kii lu tax mu ñàkk ko, xamal ne lekk na xaalisu malaat wala mu lekk xaalisu niiw wala mu lekk xaalisu jirim. Gis nga yooyu boo ko lekkee day génn ci yow wala mu feeñ ci say doom. Xaalisu jirim, xaalisu ku tëdd feebar wala loolu tas yaakaar gënta maanaam gënta metti loolu. Mais tey nag sama doom dafa feebar, sama doom dafa feebar, sama lii dafa feebar, yuuxu ba ñëpp dégg la, ñu yëkkati benn som bi jox la ne la demal nga yóbbu ko, nga toog fi nga toog continuer waat di xoolaat keneen koo war a mën a waxaat loolu, naan ko sama doom dafa feebar. Nit ki kay bu la dara téyee ci lenn, yow kay bu loolu ñëwee jëlal sa doom sang ba set hôpital boo xam ne dinañ ko mën a yóbbu mu faju mu wér, nga faj sa doom. Bu loolu jeexee nga laajaat leneen. Ok.
Léegi Rose, toujours dans la transparence.
Waa ajaratu
Sama yoon nekk si, sama yoon nekk si. Tur bi, compte bi moo tudd sama yoon nekk si. Dafa commentaire mu ne bi ñu joxoon dijje ba mu mat ay 200 000 nag animaux. Waa léegi 200 000 ku ko joxe? Non, dama bëgg mu leer. Déglu ma rek, dama bëgg mu leer. Joxewuñ ko fii su ma juumul, du dëgg. Na leer.
Eh, kii yónnee naa Pape Niang taalibe kii xoolal pour courant bi, yónnee naa tonton Pape Niang sa numéro. Xam naa tonton Pape Niang bu jógee si jo xoolal, wala nga jël numéro tonton Pape Niang, woowal tonton numéro pa wuyu ma li kii, bindal leen ko numéro Pape Niang fii nii nga woo ko. Pourtant nag jox naa ko sa numéro de ma chérie, xëy na dafa amagul jot rek. Kii nii moom moo war a may maire bi courant bi, mooy taalibe Mam Babacar. Waa Princesse Ndiaye, li nga doon wax am na sens te baal ma dama laa dagg.
Waaw, dama bëgg mu leer rek parce que comme si fii dañ fee njëkk a joxe 200 000 pour diggee moom.